Kawteef moo xew ci diwaanu Pikine. Benn ilimaan daal la ñuy jiiñ wàllum yàqataan ci xale bu ndaw boo xam ne ay atam matum dara, muy kawteef di am mbir mu doy waar boo xam ne daal mooy jaaba jonge foofee ca gox ba. Di ab imam boo xam ne nee nañu ab noddukat la bu ñu xam lool ci bërëb ba, moom daal la ñu gis ni rek dafa yàqataan ab xale bu ndaw. Loolee nag def ko benn yoon, def ko ñaar yoon. Loolee sax di ab mbir moo xam ne moom lañ koy toppee moom, waaye kooke nga xam ne moom mooy kilifa ga daa bañ daal di tëdd ci naaj ba. Enquête ba nag ñu koy wéyale ngir jëmale ko ci dossier boobee, xam nag li nga xam ne moom mooy mbir ma ca dëgg-dëgg. Autorité judiciaire compétente ñoom ña ngay yëngu ca mbir ma. Geneenu kawteef ca diwaanu Mbuur la xewee. Kii daal benn soxna la soo xam daal aawa la da doon xeex ak wujju wa, daa di daggate kanam ga nag ba foo toll di gis ñaas ñaas ya, muy mbir mu doy waar. Xewee ca diwaanu Mbuur ci région de Thiès, benn soxna soo xam daal daa dinay takk répp ci mbir mu doy waar ci ginnaaw bi nga xamee daal tëj nañ ko 4 weeru kaso yoo xam du ko tëdd, daal di koy artu. Loolee sax li ko waral nag moom mooy jote gi nga xam ne jote woon na ko ak wujjam ba, daal di jël ab lañ set, nee nañu daal dogate kanam nga ba foo toll di gis ñaas ñaas ya, mu doon lu doy waar, jural ko nag ay gaañu gaañu. Ca saase la soxna soosee daal di dem nag daal di porter plainte. Ci noonee sax lañ ko teg loxo, waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy défense ba ña ngay wax rek ni ab ay la boo xam ne daal yàgg nañ koo def ca kër ga, di mbir mi nga xam ne daal daal dinay am rek yàgg lool ca bërëb ba. Ñooñu nga xam ne ñoom ñooy àttekat yi nag daal di artu ki nga xam ne moom mooy soxna si, ni ko nag na nga toog téye sa loxo te ay baaxul. Tribunal ba nag daal dinay gis ni rek mbir moomee daal doy na waar lool, waaye nag mënuñu lu dul artu ko ginnaaw mosu fee teg tànkam. Te diwaanu Thiès, benn mécanicien nag jaanak àttekat yi liñ ko doon toppee rek ci kanamu àttekat bi moom mooy waajoojee nee nañu rek dafa jëfandikoo li nga xam ne moom mooy Sénébar, waaye nag daal di tàkkalikook sagom fiir benn moto taxi. Ca loolee nag daal di jur am musiba, ndax waajoojee doon dawal moto taxi ba nee nañ dañoo mujjee dagg tànk ba kaw teef, muy rek ay gaañu gaañu yu metti ci ginnaaw bi nga xamee ne am na ci l'accident boobee. Ci noonee la takk der yi xool ci oto ba nag fekk fa ab butéel boo xam daal butéelub ñollu la. Moom waaja nag bi mu taxawee ak àttekat yi dafa weddi ba tëdd ci naaj bi ni rek li nga xam ne moom la def def na ko, waaye nag li nga xam ne moom lañ koy jiiñ nee na tàggoowul woon ak sagoom benn yoon. Moom waaja rax ci dolli ni butéel boobee deful woon lu dul boisson, ñu ni ko boisson. Ca diwaanu Kidira la ñuy jubale ca diwaanu Tambacounda, 400 kilogrammes cyanure la ñu jàpp ci ginnaaw bi nga xamee ni daal nañuy amal saytu. Ñoom takk der yi daal di ci liggéey liggéey bu am solo foofee ca diwaanu Kidira ci région bu Tambacounda, nekk nag ci zone frontalière ba. Force de sécurité yi nag daal dinañuy jàpp nag réseau bu mag boo xam daal ñu nga daal di yëngu foofee nag fa ñuy wutee or te di ko nëbbu, mooy ci orpaillage clandestin ya. Loolee sax tax na ba ñu jàpp lu toll ci 400 kilogrammes cyanure ak 250 kilogrammes zinc. Ñoom force de sécurité yi daal di ciy liggéey liggéey bu am solo ci ginnaaw bi nga xamee daal jàpp nañ fa lu am solo ci wàllum lu ñuy tere. Produit yooyu ñu gis ni rek dañ koy tere ci bërëb yu ni mel, waaye nag ñooñee nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci site yi nag dañ koy jëfandikoo ngir mën di génnee or ba ca bërëb ba. Di liggéey bu am solo bi nga xam ne def nañ ko, ñetti doomu aadama ci teg leen ci loxo, waaye nag ñeneen ñi ni mëy yi daal di daw ci ginnaaw bi nga xamee nag daal dinañuy dugg ci yeneen i dëkk yi nga xam ne ñoom la ñuy jëllool. Autorités yi nag ñi ngi wax ne rek lii nag réseau bu mag la boo xam ne daal baaxul dara ci alam bi, waaye nag daal dinay jural rek jafe-jafe ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wi. Ci diwaanu Mbuur ñu gis ni njuuj njaaj ak wuruj jëm nag ci ay faux visa foofee ca Saly la xewee, di ab zone touristique ca diwaanu Mbuur. Benn waajoo xam daal teg nañ ko loxo ak réseau bu mag boo xam daal dañuy rek yëngu ci wàllum visa, te loolee lépp ay wuruj la ak njuuj njaaj, dara amu ca. Waajoojee di suspect bi nag li muy wax rek moom mooy dina yóbbu ay doomu aadama foofee ci États-Unis, te loolee sax dara amu ca. Ginnaaw bi nga xamee nag daan nay laaj xaalis bu am solo, loolee sax di som bu takku toll ci nag 50 victime yoo xam ni waajoojee nax na leen. Biñ ko xaymaa nag mu toll ci 30 millions ci suñuy koppar. Waaj bañ ko tegee loxo fekk nañ ci moom ay passeport ak document d'identité yu am maanaa yoo xam ne daal mi ngi woon ci ay loxom. Enquête ba nag ñu wéyale ko ngir mën a xam nag ñen ñooy ay complice am, waaye nag xam dayoog réseau bi fu mu toll. Loolee nag di mbir mu doy waar xewee foofee ca diwaanu Saly Portudal, ca diwaanu Grand Yoff. Beneenuk mbir daal di doon kaw téef tës ma waaru, muy benn waajoo xam daal amul lu muy def ca quartier Arafat, waaye nag dugg ca jumaa ja di sàcc kees ga. Loolee sax mi ngi xewee ci diwaanu Grand Yoff, ci benn quartier bi nga xam ne daal nay doon quartier bu yëngu. Foofee nag la benn waay dugg ci ab jumaa daal di sàcc nag li nga xam ne moom mooy keesu jàkka ja. Ay lii waa ji nag daal di dugg ci ab jumaa buñ naan jumaa Arafat, sàcc keesu jàkka ja. Cëy lii fuñ koy waxee. Loolee sax ma ngi ko defee woon ca weeru koor ga, ñu ni premier jour Ramadan ba la waa ji def mbir ma. Waaye nag loolee nga xam ne ma la def nag foog ni mucc na, ndekete muccul, ndax caméra de surveillance ñi ngi ko doon jël. Naka mu ni cëpp ca bërëb ba, ñooñee daal di koy teg loxo. Ci ginnaaw bi ñu saytoo seeni vidéo la ñu gis ni nag waaja moom loxoom jugul ca mbir ma nag, kanam nga ne fàng dang, amul lu muy weddi. Moom waajoojee tojee woon keesu jàkka ja nag ñu ni Fall la sant, man leen déedéet kay. Ci ginnaaw noonee sax lañ ko daal di teg loxo, daal di koy jébbal takk der yi ci ginnaaw ñaawteef boobee nga xam ne def na ko. Foogoon ni rëcc na, waaye nag loolee nga xam ne moom la def daal daal na koy njuuy, teg nañ ko loxo foofee nag ca diwaanu Grand Yoff. Ca Jaxaay la ñuy wutali ca banlieue dakaroise ba bi yoon ngi gis ni rek li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum addu kalpe daal dinay wulee ñaay ca bërëb boobee. Waaye nag li nga xam ne moom moo fa xew ca banlieue ba di mbir mu doy waar. Ñaari waay daal ñoo Dogale benn borom moto daal bëgg a nangu moto ba, daal di koy foqati ci moom. Noonee sax la askan wa daw daal di réer wuti leen. Ci noonee sax lañ laan daal di duma duma yu metti laata alkaati yi di ñëw. Waaye nag ñooñee nga xam ne ñoom ñooy saay-saay yi daal dinañ leen maîtriser ca saasia ci ginnaaw bi nga xamee ndax ab ñaawteef daal lañ doon waajal jëmale ko ci dawalkat boobee. Ba tax na nag mbir moomee di lu doy waar. Ñu ñoqale ba diwaanu France, Habib Beye, ñu gën ko xam nag ci réewum Sénégal ci wàllum football, moom muy ancien international sénégalais bi nga xam ne daal ab entraîneur la rax ci. Moom Habib Beye nag dañoo dugg ci biir këram daal di fay toje lu am solo ci ginnaaw bi nga xamee ne daal dinañuy profité ci absence am. Càcc googu ñoom defkatu ñaawteef yooyu, ci ginnaaw bi nga xamee ne dugg nañ ci biir kër ga, lañ fa sàcc daal lu am solo te am maanaa, am valeur, waaye nag di ay biens yoo xam ne daal kooke nga xam ne moom mooy jour ba moo ko bàyyi woon ci biir këram. Di ab enquête boo xam ne ubbi nañ ko mu jëm nag ci mbir moomee, ginnaaw bi nga xamee ne daal nemmeeku nañ ni daal valeur ya moom takku na lool. Ñooñu nga xam ne ñoom ñooy ay alkaati daal di rek ubbi ab enquête, xar ci seen tànku tubay ngir mën a xam nag ñan ñoo def jëf ju ñaaw ju ni mel. Ci wàllum aada, Daddy Bibson nekkoon fi nag artiste bu mag ci wàllum hip hop sénégalais. Moom artiste boobee daal dinay génn àdduna ci ginnaaw bi nga xamee nag nekkoon na foofee ca groupe biñ naan Pee Froiss, nekk nag ci ñi jiitu yor flambeau hip hop sénégalais bi. Moom nag daal dinañ koy jëlee foofee ca États-Unis, indi ko ci réewum Sénégal, denc ko ci cimetière Yoff ca Ndakaaru. Dëj boobee nag mi nga am nag ci teewaayu xarit ak jege ñaale, mbokk ak ñi nga xam ne ñoom la séqal milieu bi yëpp. Secteur transport bi wéy di sooxe ci réewum Sénégal ci ginnaaw bi nga xamee ni daal dina yëngu lool. Ñoom transporteurs yi daan nañuy rek fas yéene amal benn daje boo xam ne daal dinañ ci waxtaanee li nga xam ne moom moo jëm ci wàllu geraw boobee, ci contexte bi nga xam ne daal askan wi ñoom ñëpp daal nañuy dar seen bopp, xamuñu fu ñuy teg seen tànk. Situation bi nag, li nga xam ni moom lañ ci jot a jàpp rek moom mooy ay négociation yoo xam ne daal dara sottiw ci. Waaye nag yeneen yi nga xam ne moom mooy jàmm ji nga xam ni autorité religieuse yi ñu ngi koy woote, rawatina jamono ji nga xam ni xew-xew diine yi moom dafay jege si lool. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy xalif général des Tidianes, ginnaaw bi nga xamee ni ñi ngi dëgmal li jëm ci ziar général ba, moom ma ngay ñaan rek ñu daal di tegg seen tànk ñoom transporteurs yi. Transporteurs yi nag fas yéene amal ab ndaje ngir waxtaanee wàllum grève boobee, waaye nag décision finale ba nee nañ ma ngay ballee rek ci syndicat yi. Askan wi yëpp toog di ko xaar. Kon mi ngi noonu mbokk yi, li moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moom moom jàmm te deewu ko dara, mu tas ko ci àdduna wërgal këpp. Ñi wopp, Yàlla fëgg seen bopp bañ dellu seen activité. Ñi nekk ci ay tolof tolof, suñu borom teggi leen ko. Di leen xamal ni jàmm bi ni sa ngëm toll rek la say nattu di toll. Sama gars yi, bonjour, j'espère que yeewu ngeen ci jàmm. Ni ñu yeewoo ci jàmm, Yàlla nañu Yàlla may ñu fanaanoo ko ci jàmm. Waaye nag ëllëg incha Allah ñu toogaat di ko waxtaanee. Maa ngi jaajëfal ndax aada woon nañ ko bu ñu jógee suñuy revue de presse, dañuy jàll rek ci suñuy actualité des faits divers. Waaye nag laata loolu may nuyu ñi ñi safoo yëpp di ñu topp. Bigué Diaw, maa ngi lay nuyu depuis Sébi Xotaan, maa ngi lay nuyu, di nuyu mbokk Sébi Xotaan yëpp, di leen ñaanal jàmm. Yéli Fall Waalo Waalo, maa ngi lay ziar sama doomu baay bi. Pape Cissé, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jaajëfal, merci beaucoup. Noonu laay nuyoo Mor Cissé, di nuyu Maguette Nia, Maguette Nia bëgg ceeb, di nuyu Jaara Sey. Jaara, na nga def, ça va? Enesa Adwa, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Tene Diop moom tamit dañuy topp depuis Gambia. Tene, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, jërëjëf Tene, merci beaucoup. Noonu laay nuyoo ki nga xam ni moom mooy Njaga Mbub depuis Italie, di nuyu Njaga, di nuyu mbokk Italie yëpp. Serigne Ña, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ñangeen bi Xaadim Diop, maa ngi lay nuyu. Omar Ndaw, vraiment kontaan nañu. Mourtala Diaw, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di nuyu Mor Ndiaye, Alaaji Sall, maa ngi leen di nuyu. Alate English Club aussi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, ñoom it dañuy topp. Aboubacary, maa ngi lay nuyu. Noonu laay nuyoo Ngone Faye. Ngone Faye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu Medoune Xulle. Medoune, ziar naa la. Abdoul Aziz Seck depuis Nimzat, ana waa Nimzat? Ndey Balla Ndiaye, Ndey Balla, ça va? Maa ngi nuyu bu baax Mouhamed, moom tamit dañuy topp. Noonu la ñu Medoune Diop aussi di toppee. Waaye nag di jaajëfal ñëpp, duñu fàtte Abdou Aziz Seck. Noonu laay nuyoo Anna Fall depuis Cambérène. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen jaajëfal. Kon mbokk yi, dañuy jàll rek ci li nga xam ne moom moo jëm ci suñu actualité des faits divers. Dañ koy tàmbalee nag mbir mu doy waar, di mbir mu xoromu, waaye nag bu am njàngat boo xam ne war nañ ko ci jàngat, muy ca diwaanu Grand Yoff. Ñi ngi koy dégg ci suñu revue de presse. Foofee nag ca jumaa ji ñuy wax Arafat, benn mbir moo jaaxal ñi nga xam ne ñoom ñooy mbokk yi, muy mbir moo xam ne daal wax dëgg Yàlla fu ko waaye natt weesu na ko ci ñaaw. Ca Grand Yoff mbiri càcc daal moo fa am, waaye nag du sàcc comme sàcc ordinaire max bi yoon. Ca jumaa ja la benn waajal dugg Daa di sàcc li nga xam ne moom mooy keesu jàkka ji. Mbokk yi, xam na ngi lii kaw téef la, tës xalaas maa waaru. Loolee tax ba ñëpp daal di dar seen gémmiñ, waaye nag kenn mënta comprendre lan moo waral lii. Benn jeune homme, waa ji nag ñu ngi ko identifié comme benn waa ju ñu naan daal nañ ni Faal rek. En tout cas man bañuma loolu, waaye nag waroon naa sant ne leen en tout cas du dëgg, faaleen da daan gore. Donc kii daal li mu def mooy dugg ci jumaa ji ni doññeet keesu jumaa ji, ndax jumaa ju gis rek day am benn genre kees bu fay nekk, ñu fay def souvent ay addiya nit ñi daal bu ñuy génn di joxe ngir ñu mën ci di defar jumaa ji, di ci mën a jënd ay moquette daal. Dina am sax ay pas yoo xam dañuy circuler ci sàppe yi di ko laaj, yor seen kii genre sacoche yooyu. Donc loolu daal la ñu dajale ca premier jour koor gi, waa ji jël lépp dem. Waaye nag li mu fàtte mooy jamono dox na ba kuy def na nga xam looy def, te ëllëg ak si biir bu ñu la woowee nga assumer. Ndax bi mu yóbboo fonds yooyu nga xam ni travaux jàkka ji moo ko taxoon a jóg, Yàlla da koo feeñal, ndax néegu Yàlla moo xam naa ni kuy triande ba triande Yàlla moom teeral nga, ngeen baal ma ci. Donc mbir yi mi ngi xew ci début Ramadan bi, weeru koor bi, ñii di tuub, ñii di xool naka la ñuy fexee ngir mën a tàggaliko ak seeni bàkkaar ak seeni ñaawteef ak seeni jikko yu ñaaw ak yooyu. Kii moom ma ngay plan nan lay def jumaa ji. Kii moo doy waar, yow indiwoo moquette ci jumaa ji, jàppale wu leen ci ay rajo, lu dul bàyyi ba xaaju guddi. Ndekete bi muy ñëw di naafile si, mi ngi doon lorñe kees gi, bàyyi ba guddi mu ni ko doññet yóbbu. Waaye nag enquête bi moom traîné wul sax, dafa progresser rapidement, mais nag grâce aux images, ndax vidéo surveillance yi ñu installé woon ci jumaa ji moom moo ko feeñal. Moom waa ji dafa nekk ba ay jamono, comme julli nañu korité dara xewul, ñu teg ci ay semaine dara xewul. Donc dafa dellu si ci jumaa ji. Boobu gars yi xool nañu vidéo yi bu yàgg, waaye dañoo xamul kii fu ñu ko xàmmee di ko xaar. Naka mu ñëw di julli si ci quelques jours rek, ndax yàggul bi mu nee cëpp, ñoom ña nga xam ne ña nga ca jàkka ja, ñi nga xam ne jot nañu gis vidéo bi, mayuñu ko sax mu julli, ndax dañ koo gis rek ni ko yow lañ doon seet. Waaye nag waaja bañ ko wanee preuve yi, waa ji gis na boppam ni jàkkaarloog vidéo yi, di gis boppam ak kees gi. Foofee nag ci fi gën a jege nag fi imam bi di nekk, mooy espace bi ñu réservé imam bi, am na benn néeg buy nekk noonu ci biir. Dugg na ba ci biir yóbbu kees gi. Waaye waa ji moom dafa weddi ba tëdd ci naaj bi, ñu wax jëm kaw jëm suuf muy weddi. Gaay yi sax mujj yi dañ koo tiim di ko xool, mere ko, mais ku nekk di bëgg a ree, ndax kii du nit, ndax def lu ni weng, vidéo yi sa kanam nii di feeñ nga leer nañ. Xam nga léegi nit ñi moom fépp la ñuy def vidéo surveillance, ndax mandute moo yombul. Waaye nag waaja nag loolu leen ci mënti dégg, teg nañ ko loxo. Moom Faal moom weddi na ba tëdd si naaj bi, mel li damay bëgg a jaaxle. Waaye nag defeere nañ ko ca parquet. Mbokk yi, muy lu doy waar di tës xalaas maa waaru en même temps, lu doy waar. En tout cas man de daf maa yéem, di loo xam ni li tax mën nañ ci taxaw seetlu mooy fi ne nii doomu aadama yi bu njëkk ba dañ daan ragal Yàlla, mais léegi ragalatuñu dara dara dara. Dama xamul nag lii lu ko waral, ndax àdduna day bëgg a tukki wala lu xew. Tey jii bu ñu demee ba fi ne nii kuy def mbir doo ci sax sóor, parce que lu ci mel ni juma, yow juma amoo leen luy contribuer lu dul di nekk ba xaaju guddi nga tëb fa. Loolu tamit lu doy waar la, rawatina nag weeru koor. Kii moom dama yaakaar ni da doon bëgg a dee rek, te waa ji ab commerçant la. Nee nañu bi ñu xoolee ba ci biir, nee nañu ab commerçant la. Mbokk yi, lii tës la xalaas maa waaru. Leneen li nag dinaa ci ñëwaat, mais lii dama leen ko fiy tegal en attendant di xaar seeni réaction ci commentaire yi. Doy na waar en tout cas. Kii nan la waroon sant dëgg dëgg dëgg? Xam naa ni warul woon sant Fall quoi. Suñu ñaareelu actualité des faits divers nag, mbir yi boroom ñaar yi la. Dootuma eggati ci lépp. Léegi boroom ñaar yi rek laay wax, mooy coow li xew léegi. Dafa am benn waay ci benn bërëb bu ñuy légaliser, Pour bañ a citer fenn, kawtéef la fa def. Waaja dafa ñëw ngir légaliser, daje fa ak beneen suwaay. Xam nga am na bërëb yoo xam fa la ñuy tëj, fa la ñuy jàppee gaay yi, fi ñu leen di jàppee dañ fay légaliser. Beneenu kawtéef moo fa xew di lu doy waar mbokk yi, ku leen ko wax da ngeen naan déedéet. Benn waay moo ñëw di légaliser si, daje fa ak beneen waay, ñuy waxtaan noonu, ku ci nekk di légaliser de. Ci xaar boobu ñuy xaar rek, kenn ka moom nee na moroom mi: "Sawaay, da ngaa rafet, da ngaa rafet." Commencé koo cëppal, di ko avance. Mais waa ji ndekete ab waay la boo xam ne daa jaaroon ci yoonu Nicaragua bi, ñu refoulé ko, mu ñëwaat di légaliser ay kayit, boole mer ba noppi porom ñaari du ma eggale yi. Ñooñu ñi ngi jaaba jonge réew mi. Mu ni cëpp ci bërëb bu ñuy légaliser foofu, ku ne xam na ni foofu jàmm rek moom bu buy am doo fa dem. Foofu bërëb la yoo xam ne kenn du fa café. Am na giri bu ñuy tëjewaat, bugguma wax ci benn nag, xam nga police ak gendarmerie ñoo moo fi am, donc bugguma wax fan la. Waaye waaja ma ngay cëppal morom mi, morom mi ndekete ab refoulé la, dañ ko jëlee bitum réew di pot ko. Waaja mer, di commencé làkk, commencé mer, di saaga waaji ci biir bërëb ba, ba nit ñi jug ni lii lu xew, xanaa lii ñi mi ñëwuñu ñi lii quoi, ñëw ba fii di xuloo. Ba ñu leen woowee ci biir salle bi foofee ca bureau ba, ñu déglu leen, waa ji expliqué. Mais ñaa nekkoon ca bërëb ba dañoo dar seen gémmiñ ni lii mënta nekk, góor ak góor. Te waa ji lim ko wax dafa garaaw. Jour combat Modou Lo bi la ak Sa Thiès, mu ni ko combat bi yaa ngi koy waajal, xam naa ni après ni Modou Lo ci digganteem ak Sa Thiès, ku daan après maag yow ñu xool kuy daan. Mais ay wax yu salte. Waaja nag mer fut attaqué ko, ñuy xuloo ba mujj gi ñu accueillir leen. Bi ñu leen accueillir nag ci biir salle bi, mbokk yi, li ci xew dafa doy war, ndax moom waaja bi mu expliqué lépp, ñoom alkaati yi dañoo taf seen gémmiñ ci noonu. Waaja moom li yenn ci yiñ ko jiiñ nangu na ko, waaye am na yum ci weddi. Ñu woo avocat am. Gis nga bi avocat bi ñëwee, buggul sax moom waaje ki ñuy doon yuuxu, buggul ñu xam lan moo xew, ndax bi ñu woowee yaayam, ñoom alkaati yi ñoo woo yaay ji ni ko kaay, mu ñëw, ñu ni ko sa doom nangam nangam. Mais dafa yéemu, maire bi nee na moom bett na ko, wax dëgg Yàlla bett na ko lool. Waaye nag ci la ñu woowee avocat waa ji. Waa ji bi avocat bi egsee, waa ji ci boppam moo ni ko buggul sax mu xam, moo ni ko garaawul, lii dañ koy lijjanti, amul problème, mën ngaa dellu. Yaayam ni ko ah bon, mu ni ko waaw, des ca bërëb ba. Waaye nag pour moom laaj ak tontu lay doon rek. Waaye xam nga léegi fi mu ne nii mbir mi dafa avancé, technologie bi ak ni ñuy jàppee gars yi ci ay téléphone, preuve technique. Waa ji daal bi ñu xoolee téléphone am, dafa am yu ñu ci gis yoo xam ne dalul xel. Fi ne nii nag moom téye nañ ko en attendant di gëstu ay mbiram, parce que dafa am lu ñu njort ci moom. Di mbir mu doy waar mbokk yi, su ma leen waxee ban bërëb la amee da ngeen naan déedéet, xanaa ñii dañuy bëgg a dee kay. Man kay damaa ragal ni dañoo raatukaan, parce que am na ci benn waykat bu xaw a kii nii, moom ci weeru koor gi lañ ko jàppoon. Man daal damay bëgg a jaaxle fi ne nii moom seeni mbir moom mi ngi xaw a ëppi loxo. Te fi ne nii nag moom il faut ñu jël suñuy matuwaay. Matuwaay yi mooy lan? Vaincre le mal par la racine, c'est-à-dire teel a éduquer suñu xale yi, di surveiller bu baax ci contenu yi nga xam ne moom la ñuy suivre, ndax mbir mi léegi dépassé nañu. Xale ci biir kër lay nekk di voyager ba yeneen i territoire te doo ko xam. Dina dem fii ba Manhattan wala New York te doo xam ni génn na réew mi. Donc ñu gën a bàyyi xel xale yi, ndaw ñi surtout, ils sont vulnérables. Te soo dee xool ñoom ñooy cible defkatu ñaawteef yi. Fi ne nii nag sauf ki pa la ñuy wax, ndax réew mi jaxasoo na. Fi ne nii waxatuñu sax waru borom ñaar yi, waaye dañuy wax naan jàngoro ju bon ji nga xam ni mi ngi jaabaa jonge. Kon nag mbokk yi, mi ngi noonu, nii laa leen di tàggoo, di leen ñaanal bonne journée. Yàlla defal ñu jàmm, Yàlla sàmm ñu, aar ñu, que cette journée soit belle. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, kontaan naa trop sama gaay.